Parce que commission ad hoc bi nga xamante ni samp nañ ko, du daañu déglu Farba Ngom. Farba Ngom dina am un représentant koo xamante ni moo koy déglu, moo koy défendre, du moins genre avocat. Du avocat, mais dina am un député bu bokk ci ñoom, ay collègues am, boo xam dina taxaw défendre ko. Na am ay argument rek. Parce que lim nar a wax mooy un opposant politique la, défendre ko ci liñ ko tuumaal. Parce que nee nañ am na ay transactions yu ñu def, et cetera, société yi. Mais jàpp naa ni bu fekkee ni loolu indi na ci lu leer, léegi commission d'enquête parlementaire, commission ad hoc boobu dafay defaat rapport. Rapport bi muy def nag day sukkandiku ci la nga xamante déglu nañ ko. Est-ce que jar na ñu yëkkati mbalaanu kiraayam wala jaru ko? Su gisee ni nag la nga xamante ni gis nañ ko jar na ñu yëkkati mbalaanu kiraayam, te jar na tamit ñu topp ko, ñaari possibilité mooy am. Day def rapport am, ay conclusion am, jébbal ko le ministre de la Justice, wala automatiquement mu saisir le parquet. Mais ça dépend ci conclusion yu muy tirer par rapport ak bu ñuy déglu ki nga xamante ni mooy le concerné. Kon noonu la procédure bi di demee. Man nag dama gëm ni, te yàgg naa ko wax, li fi amoon waratu fi am. On ne doit pas faire de fixation sur des hommes politiques yoo xam dañu leen considérer comme des opposants politiques. Ku yoon war a dal sa kaw, na yoon war a dal sa kaw. C'est pas tout. Farba Ngom mi ngi fi. Keneen ak keneen mi ngi fi, keneen ak keneen mi ngi fi. Donc kon mbir mi warul doon mbirum politique. Warul doon kumba am ndey ak kumba amul ndey. Toutes les personnes yi nga xamante ni tey impliqué nañ ci gestion nébuleuse ku qui concerne l'État du Sénégal, justice war na mën a topp ay mbiram. Voilà.
Wala mën a tranché. Di fàttali ni li nga xamante ni nag moom mooy vendredi la ñu convoqué bureau bi à partir de 11 heures pour ñu voter la ratification de ses membres, maanaam ñu samp membres yi nga xamante ni ñoo war a composer groupe boobu noonu. Alors sama question aussi, dinañ dugg ci Waly Diouf Bodian, parce que dafa bay def benn post barki démb ni waruñu bàyyi ci administration bi ay nitu APR. Wax boobu nag man xaw na troubler sama bopp bi, parce que dafa jàpp ni maanaam ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, maanaam l'ancien régime, suñu leen bàyyi ci administration bi, ëllëg lu am bu muy conséquence bu négatif ci seen ndodd lañ koy sëf. Moo tax xaw ma nag ndax looloo waral raison wu dàq yi ou pas, mais ak falek fol yi. Mais loolu bëgg naa ñu wax ci. Abdou, lan nga ban poids nga yaakaar ni groupe parlementaire mën na ko andi ci par rapport ak décision bi?
Non, amul poids. Amul benn poids. Farba, immunité am dañ koy lever. Loolu jërul nekk naan c'est que principe. Non, non, dañuy lever immunité parlementaire am. Farba dañ koy convoquer. Seeni pexe mooy yóbbu Farba kaso. Lii mooy wax ji. Farba lu mu préparé lu dul lii, yàq na préparation. Lever immunité parlementaire am, convoqué ko, yóbbu ko kaso. Loolu mooy seen, c'est-à-dire que ñoom programme nañ fa ñu dugal Farba ba pare. Ci gàttal mu leer, lu ñu waxtaanee la ba pare ba teg ko à côté. Farba moom, xoolal, bu ko Yàlla dimbaliwul day dem kaso, parce que ñoom loolu lañ bëgg. Loolu la Ousmane Sonko junju tam. Loolu la junjoon te Lat Diop. Tey nag waa Pastef mën nañ toog di wax affaire justice. Ndeysaan, damay reetaan sax, parce que heure bi daaw fi la ñu fekk bu ñu naan force reste à la loi, ñoom ñu doon wax force reste au peuple. Ah, peuple boobu newuñu fi ba tey. Kon peuple bi daa changé comme ça. Léegi force reste à la loi lañ doon wax de, ñun ñu naan non, force reste au peuple. Ñoom ñi en population bi nangam ci dossier privé. Dossier ba nag mu ngi tegu ba tey, bu leen ko fàtte de, di ko fàtte fàttelu. Moom sëgg dee la siggi dee, ñi ngi ko teg à côté. Bu leen neexee nag ngeen bàyyi ko ba jeexal mandat bi, keneen ñëw dina ko lijjanti. Bu dee réew mi noonu lañ fi bëgg a nekkee, amul benn problème. Ñun moom duñ ci gaañu, que ñun politique ñu ñaanuñu Yàlla politique. Waaye dama ne Farba moom dañ koy da ci tëj ko lañ jëm, parce que loolu lañ bëgg. Te bu transhumé woon, kenn du ko tudd de.
Mais est-ce que tamit jàpp nga ni loolu ay pexe la yu ñuy teg ngir dugal ko kaso?
Pexe la.
Parce que moom moo taxaw ni jël naa lii wala def naa lii.
Waaw, xam nga nit boo nee man ak yow waxtaan nañ, nga jël ma jël. Man loolu ba ma ko laajee, mën naa ko justifier. Sama laajee man la président moo ñu may, moom mu jël ma jël.
D'accord.
Xam nga loolu mu man ndax man la déclaration yooyu, ñoom ñi ko bëgg a dugal ak seeni journalistes ñoo koy tenir compte. Mais Farba nee na la man dañ may may. Am na ko ma gis démb muy teg audio Tahir Farba muy gërëm Tahirou Sarr ci oto bu mu ko may 80 millions. Mais Tahirou Sarr di fi di ma di joxe ay 500 millions, di jël alalam di jox État du Sénégal bi ñu nekkee ci Covid. Ñii ñoo deful état bi dara, ñoom waa Pastef, loolu yàq sunu alal taal ko ci Covid bi. Yow kooku oto 80 millions nga koy waxal.
Mu yëkkati ko may ko géwélam. Mais est-ce que waa, parce que xamuñu mayee, c'est-à-dire que mën nañ jël 100 millions yi sénégalais yi daal, 108 millions, jox ko waa Pastef ñuy séddoo, ñoom saa Touba ki ba saa Touba di yuuxu wallu, ñoom ami jaag yooyu, ñoom daal mën nañ leen a jox ñu mel ne ku yor mbootaay. Waaye seen alal bu ñu ñaq nii, ñoom waa Pastef duñ ko génne di ko maye. Léegi ki nga xam ne dafa ñaq alalam, commencé ci ambulant, dox mbeddi Ndakaaru yi, am fi ay bien, am fi suuf, di amee ko légalement ba mën a jël lycée Yoff bii na Sénégal yëpp xam Tahirou Sarr ko moomoon suuf si. État bi jël ko tabax fa lycée, jox ko kër gi, ñu ne noonu wërta am. Waaye léegi kër gi ak lycée bi lu ëppal njariñ réew mi? Xam nga ne lycée bi moo ëppal njariñ réew mi fuuf, parce que xale yi fa la ñu wute ci xam-xam. Man de dama doon wax sax, man bu ma doon Tahirou Sarr, damay xëy ne leen dëbb leen seen lycée ba mu nooy, jox ma sama terrain, jël leen seen kër. Li ngeen fi def ci sama te dëbb leen ko ba mu nooy, maanaam daaneel leen lycée bi, delloo ma sama suuf. Parce que mbir mi nag mu ngi bëgg a nuru yabel. Léegi ci yooyu la ñu langaa, mu mayoon na kii oto, léegi mayoon na kii kër, diw mayoon na diw, diw mayoon na diw. Affaire bi du loolu. Rapport CENTIF yi lañ bëgg a xam. Nañ ku ne justifié li nga versé, parce que ay banque ñoo arrêté CENTIF ne ko diw dugal na nangam, diw dugal na nangam, diw dugal na nangam. CENTIF def na rapport am, mais ku ne li nga dugal mën nga ko justifié yow. Bu dee nag beneen société li ñuy wax naan ay société fictive ak ay bu ñuy wër ay société fictive ak ay spirène, non, nañ wëri Arcalas, Atlas ak Mercalex. Fàtte xaju fi de. Arcalas, Atlas, Mercalex, AB partenaire, foncier lébu yii, xaw ma TR 1451 lañ koy wax, xaw ma port financière. Yow procureur port financière, ubbil ci loolu enquête, yabale fa ñu saytul la mbir moomu, ndax ñu ngi ci doon tudd ay affaire commission, ay affaire détournement. Dafa war a leer mu jeex. Comme alalu réew mi la ñuy wër, bu ñu épargner kenn. Mais li ñu gis waa Pastef, dafa am ñu ñu épargner, am ñu ñuy topp. Ndax Farba Ngom, billaahi wallaahi wataalaahi, dama ko waat ci alxuraan, li ñu am ci Cheikh Tidiane Dièye, su ñu ko amoon ci Farba Ngom, ma ngi ca kaso ba. Wallaahi alazim, mooy nit taxaw ne man mii Cheikh Tidiane Dièye mii dafa ma doon tappaleloo ci ay marché, ma bañ, looloo tax ñu dàq ma. Preuve yaa ngi ak man. Bu kenn taxawoon wax ko Farba Ngom, kaso la jëm, ndax looloo yóbbu Lat Diop kaso.
Docteur Cheikh Dieng nga bëgg a wax quoi.
Waaw, docteur Cheikh Dieng moo toog mu ne Cheikh Tidiane Dièye daf ma doon tappaleloo, daf ma doon njuuj njaaj loo, li ma doon def loolu yëfu jubadi la, man nag damaa bañoon. Te preuve yaa ngi nii, procureur na ma woo, te li ma wax sax am na lu raw lu ma téye. Billaahi, benn simple citoyen bu ko waxoon ci Farba, dañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi. Moo tax ma ne la procureur yi, bis buñ daggee diggante cordon bi nekk diggante ministre de la justice ak ñoom, benn wëyu dootu fi traîner. Du ñu ay politiciens, mooy ay juge politique lañ, parce que dañ leen di nommer par ay décret politique. Mais yooyu la ñu bëgg mu deñ, maanaam te loolu la ñu Pastef waxoon de, suñu ñëwee loolu day deñ. Di bàkku ndekete tus.
D'accord.
Sénégal dugg nañ ci giraawaali rek.
D'accord. Alors mu ñëw ci texte seen, mu ñëw ci texte Waly Diouf Bodiang bi nag, pour ma repréciser li nga xamante ni maa ngi ko doon wax ci olof, ma wax ko ci.